Waa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo, ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum, te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum, borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy, ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki say.
اهدي جميعا الصراط المستقيم. لك خطابي يا خيب يا مجيب.
يا من به لا زمن خير العجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا.
يا هدى
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينقل له كل نجيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا يا بيتنا من قبلنا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi almuin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Sëriñ bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Section Thiès ci njiitul sëriñ Moustapha Dieye ak section Dakar ci njiitul sëriñ Omar Mbakke ak soxna Mbooju Lo. Ñu fekk ci Thiès ànd ak ñoom jaar njaareem ci sa taalube bu rëy yitte ba Baay Tedd Juuf, mu yendoo leen, berndeel leen, bége leen, ñaanal leen ci wërsëgu boppam. Sëriñ bi, mbooloo mi naman nañ jotaay bi lool, namm la lool itam. Section Thiès gi ma tudd léegi, dañoo wax ni noo bokk lu nuy wut, bokk fun koy wute, bokk nun koy wute. Kon du jar Dakar di jël kàddu, Thiès di jël kàddu, genn kàddu rek la. Loolu nag lu rafet la te lu dalal xelum kilifa la ci bu sag njaboot demee noonu. Nu bëggan kàddu gi nu def ko ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dañ ciy sant suñ borom tabaaraka wa taala. Bu ñaareel bi dinañ la ci ñaanal. Bu ñetteel bi dinañ la ci won sunu engagement. Bu ñeenteel bi dinañ sàkku ci yow ñaan. Sëriñ bi, noo ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala, tey yëg, tey gën a nangu ak moomeelam ci nun, te muy moomeelu bind. Di ko sant ci mboolem xeeti cant yi yey ci turam wi, ci turam yi ak melokaanam yi. Waaye di feddali sunu cant ci moom tabaaraka wa taala ci boole gi mu nu booleeg Sayxul Xaddiim. Waaye di ko gën a santaat ci xirtal gi mu nu xirtal ci liggéey bii ba tey jii mu dogal nu mën a jàkkaarloog yow te na man ko lool. Ginnaaw cant yooyu ci sun boroom, te mënuñu koo sant dëgg-dëgg li nu yëg. Kon li gën a wone sunu njaame sunu diggante ak moom, te mooy toroxlu ci kanamam, won ko ni amunu, mënunu, xamunu, te am nañu bëgg. Bëgg gi nu am nag, sëriñ bi, fii nu toog, li ci jiitu mooy nu ñaanal la sun boroom dollee feeñal coobarey kiimaanam ci sa fan wi ak sa wér gi. Yal na la fi sun boroom gën a yàggal lool, te yàgg gi ànd ak wér ak man ak tal. Yàgg mboolem njaboot gi nga xam ni ñoo nekk ci sa suuf, ndax ay rakk lañu, ay doom ak i taalibe. Ginnaaw ñaan yooyu nu lay ñaanal te tibbe ko ci sunu xol te muy dëgg ci nun, noo ngi lay wax sunu engagement. Sëriñ Modou Lamine Gaye Firdawsi dani li mu sante Yàlla mooy Bi Sëriñ Tuubaa wootee, xam na ni ku wuy siwul rek mën ngaa bañ a baaxle, te moom nag munta wuy si mukk te du ci sarixa ju set wicc rek lañ koy woo. Mu ne nag sant naa Yàlla bi sëñ bi wootee ma wuy si ba noppi fekk sëñ bi woote sarixa ju set wicc ak jaamu Yàlla gu leer nañ. Ci loolu la ñuy jaare wane sunu engagement, tàmbalee ko ca sa mag ju baax ja, di kenn ci nun, di kenn ci yow, doon sa sëriñ, di sa xarit, defal la jëwrin, doy loola ci lu bari ci biir réew mi ak bitim réew, ngay wéttalam di àndandoom di ko wuutu ci bu mënta dem, muy Sëriñ Mouhamed Mbacké. Nun li nu koy sante mooy liggéey bii mënu xirtal, ndax nun kat ci moom lan tàmbalee xam-xam bu leer. Leneen lu mu nu woon rek danañ ko ci wuy si, lu mu nu joxañ danañ ca ne. Problème kay mi ngi doon amee ci mu woowan nu ci lu bokkul ak lii, nu di ca dox ba yàgg nu gëstu Serigne Cheikh. Keroog la problème di am, ndax lii nu gëstu xam ko ci sëriñ bi, yëg ko, taseeg mu xirtal nu ci te joxañ ko ci, ameel nañ ko ci cant gu rëy, ndax lu dul woon lool rek problème dana am. Ndax lii nu ñam ci Sëriñ Cheikh xam ko ci mu leer naññ, mu jaral nu sunu lépp ci fépp ak sunu ñëpp. Nu wax ni liggéey bii sëriñ bi foofu lañ ci toll. Mu mel ni ameel nan la ci biir liggéey bi nag geneen cant ak leneen njukkal. Barki démb jiinu weesu rek woote nga fii ci tookër bi, teg xeeru tàmbali liggéeyu lycée bu ñu war a amal, ànd ko ak njaboot gépp, sarak yi ma tudd ak doom yi ak taalibe yi. Fekk na loolu sëriñ bi di sunu bëgg koo xam ni mësunoo jóg ci di ko bëgg, ndax lu ko ëpp doole ci liggéey bi mës sa am te du am. Nu di ko bëgg ba fi sëriñ Mouhamed nekkee, mu bëgg leenu ko mbaa mu gën nu koo bëgg, waaye taxul mu sotti. Nu wéy di ko bëgg bi fi sëriñ Abdou Fatah nekkee, mu gën nu koo bëgg, di nu ko bëggle, ndax moo nu won yoon wi tax nu mën koo bëgg moom sëriñ Fatah, ci ndigalul magam ja kilifaam nga, waaye taxul mu sotti. Ndekete booba sëb cëra ba Yàlla dogal bëgg googu doon bax ci dënn ak xoli taalibe yi, te mooy wéyalal sëriñ Cheikh liggéey bi te yaatal ko, te jiital ci njàng mi te jox ko ci yitte, ndekete ci sa loxo la war a sottee. Loolu sëriñ bi nun ñëpp la ci ameel njukkal, nun ñëpp la ci ameel ak cant. Ni nga ko naalee ci ndigalul a Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahullah, ak taxawaay yam la ca won, ak engagement yamu ca ànde ak yow, te fekk mu waxal nu ko lu jiitu jëf jooja ci le 12 mai 2018, ci jotaay bu mel nii te gën koo yaatu, moom a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu wax nu ni lii ngeen nekk da ngeen ma cee jiitu, waaye balaa jàmm am dama leen a dab. Dal di fa sëriñ Cheikh teggee woon ndëgguy tànkam ya fa laa fas yéenee teg sama yas. Loola ba mu ko waxee jàpp nañ ko te gëm nañ ko, waaye ci sa loxo la ko firndeele. Fi nu dëgmal ci joxoñub sëriñ Cheikh bii, képp ku ne ci sun kanam dañuy mën a ànd ak yóbbaale la, maa nu jaar ci sa kaw jàll, waaye kenn duñ tee dem. Sëriñ Cheikh képp a toll noonu ci nun nag te moo ko jaral. Nun nag xamuñu ko ci jaxasoo, waaye Serigne Mohamed moo nu ci dimbali. Bi ñuy waaj 31 décembre 1990 ci jataay boo xam ni kenn duma ko nettali te déggewuma ko ci kenn lu dul ci kàddoom.
Jataay booba lan jëkk a am ak moom ci jataay bu yaatu bu nuy wax ak moom ci liggéey bi. Booba dem na ba mbir yi xat lool, ndax nii jamono demee mësu fee jóg. Naka jekk gàllankoor day mas di am, waaye bu gàllankoor amee ci la ñuy xamee jàmbaar. Engagement boobu la ñu am. Ginnaaw ba nag sëriñ bi nu di la ñaan, mbooloo mi seen yitte rëy na, waaye ju baax rek la nag. Seen yitte rëy na lool, waaye lu baax rek la yitte woo. Loolu nag ci turu fédération bépp laa koy wax, ñépp laa ko waxaale. Bëgg nañoo liggéeyal Serigne Cheikh liggéey bu wér bu leer naññ. Du ma ni sëñ Modou Sa, du ma ni sëñ Touba, du ma ni lislaam, bu ma nee sëñ Cheikh lépp a ngi ci biir. Bëgg nañoo liggéeyal Serigne Cheikh. Jumtuwaay yi liggéey bi laaj yépp nag yaa nu ko gën a xam, ndax yaa ngi ci waar wi. Noo ngi lay tàllal sunuy loxo Mbàkke, di ñaan ci sa barke, barkeb jataay bii nga toogee ak barab bii nga toog ak borom barab bi nga fi toogal ak guddi gi nu dëgmal tam waray jataay bii, lii sunu yitte lépp la cay ngëneel ci nun, nga ñaan sunu borom mu jàpp ndalal nu ko, la cay lool répp mu sorlil nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di am mbégte lool ci teew gi ngeen teewaat ci kanamam. Nee na mbégte mu ngeen ci am ak yàkkamti gu ngeen ci yàkkamti woon rek moo leen gënoon a namm, moo leen gënoon a yàkkamtee gis. Ndax nee na lii ngeen nekk te sëñ Maamun wax ko léegi, muy jaayante gi ngeen jaayante ci liggéeyu sëriñ Cheikh bi. Nee na na ngeen xam ne su ngeen ko gisee ak su ngeen ko gis guddeeg bëccëg, suba ngoon, nee na loolu rek moo ko ñor. Nee na moom amutuk bëgg, ndax daa jël ak bëggam dugal ko ci bëggu sëriñ Cheikh. Moo tax lépp lu muy def wala lu muy naal da cay seet loola fu ca bëggug sëñ Cheikh tollu ak fu ca bëggug sëñ Cheikh yem. Nee na mbir mu ngeen koy séen muy dox, su xamee fa ca bëggug sëñ Cheikh yem, bu ca àggee rek foofa la yem, du déplacé. Nee na kon nag su ngeen amee engagement bii ngeen am ñëw gaaral ko ko te mu wóor ko ne loolu dëggulu ci yéen, ndax nee na su ngeen ko waxutoon it xam na ko. Ndax nee na jëwriñam yi nga xam ne di ay kilifaam muy sëriñ Mbàkke Mohamed ak sëriñ Abdul Fattah mii ngeen wax nàmpatal gi ñu leen nàmpatal ci liggéey bi, nee na loola dara ump ko ci. Xamoon na jafe-jafe ya, gënoon naa metti, gënoon naa metti, waaye teewut ngeen muñ, teewut ngeen sax ci li sëriñ bi digle, te xam ne lu baax ku ko bëgg faaw mu mett, faaw mu jafe. Nee na kon nag su yàlla dogee mu toog jataay bii ngeen ñëw ci kanamam yëkkati kàddu yii, nee na kàddu yi su ngeen ko yëkkati woon it xam na ne loolu moo nekk ci yéen. Nee na kon nag na ngeen xam ne la yàlla waxoon ci alxuraan dañ ngeen def, inna allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Jaay ngeen seen bakkan, ndax nee na ngi nee ngeen si liggéey bi seen bakkan la leen jaral, waaye jaay ngeen seen alal itam, joxe ngeen seen alal. Nee na loolu nag suñu borom lam ca wax mooy àjjana. Yéen sax xëy na du àjjanaa tax ngeen di def, yéen bëgg sëñ bee tax ngeen def, ndax xam na ne ni ngeen bëggee sëriñ bi so maanaam li ngeen koy defal neexit bi mu am ci yéen, sàkkuwu leen ci mu dugal leen fenn wala mu xañ leen fenn. Te noona nee na suñu borom sax ku koy jaamu noonu la bëgg ko ni jaamu, mooy nga jaamu ko rek ngir ne moo la ko digal, waaye doone ngir dama cee bëgg nangam wala dama cee ragal nangam. Nee na noonu ngeen toppi sëriñ Cheikh, waaye nee na xàll woowu yi nag yoon woowu moom ci la nekk. Nee na sant yàlla, sant na yàlla bu baax moom itam nag, ndax yàlla da ko defal tawféex, tawféex, ndax bëgg gi mu bëgg sëriñ Cheikh bi mu ko gisatul ñem fi bàyyi da leen defum sëriñ Cheikh doon seenu Baay Faal ba noppi leen a gis. Yàgg na koo wax fii mu toog Nee na xamutoon ne dana fi toog te sakkuwu ko woon te bëgg ko woon. Moom daa jàppoon ne day toppee rek. Bi Yàlla dogalee lim dogal nag, suñ borom defal ko tawféex, mu xam ne Serigne Cheikh Mbacke fa mu ne wóor na ne keroog bi ñuy teg xeer wi, ku andi woon Serigne Cheikh, maanaam kenn ku nekk ku xam Serigne Cheikh ku ne man ngaa waat ci kaamil ne Serigne Cheikh Mbacke bëgg na. Waaw, loola moom ku fekkee jataay ba da nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke bëgg na, ndax loolu rek la bëggoon, mooy nit ñi am xam-xam dañu réer. Kon nag nee na loolu ab tàmbali la rek, waaye li mu fas yéene mooy naa li Serigne Cheikh moom néewut xam ne yépp, waaye dund na ko, ndax dund na koo ki magam, te it sëñ Cheikh nàmpate nañ leen ci. Te yéen ñii mu ci àndal itam, muy yéen waa Ndakaaru ak yéen waa Thiès ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci fédération bi yépp, xam na ne yoon wi mu jaar wéetu ci, ndax yéen ak moom yéen ci ànd. Kon nag na seen xel dal ci ne bu leen tiit dara, bu leen ragal dara, na ngeen xam ne liggéey bii day nekk gi ngeen ci nekk te dëggal, su ngeen ci saxee te boole koog nag jaamu Yàlla gu wér, ndax nee na loolu nag mooy li nga xam ne moom suñ borom dañu koo digal, digal leen ko, digal ko ñëpp, digal ko sëriñ sépp, digal ko taalibe yëpp. Kon nag loolu moom du loo xam ne dañ ciy masaa, day sant kenn ku nekk jaamu Yàlla moom mu fonk ko, rawatina waxtu yu juróom, ndax nee na julli dafa am solo lool, am solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee bu ñuy seet jëfi nit ki, julli la ñuy njëkk a seet. Su baaxee duñ seet ci des, di naan gannaaw julli baax na moom yëpp baax na. Waaye nañ suñ seetee julli, julli am yu ci ayib, nee na dañuy seet yëpp, te seet yëpp nag wóorut, kenn kenn ku ne xam na sa bopp, seet moom wóorut. Waaw, kon nañ def li nga xam ne bu baaxee duñu seet yi ca des, te nee na loolu moo julli. Nee na sant gi ngeen sant Yàlla it xam ne mooy sunu borom moonu moom, nee na loolu moo warub jullit, moo warub taalibe. Nee na mag ñi day léegi day la ñuy jaawale sunu borom ak keneen, waaye sëñ Tuubaa de nanguwu ko woon, ay doomam nanguwuñ ko woon, mag ñi mu yare woon nanguwuñ ko woon. Ndax nee na sëñ Modou Moussa de man mas naa ànd ak mag moo xam ne sëñ Ibra Ngoone Njaay la tudd, fekk sëñ bi njaareem. Sëñ Ibra Ngoone nee na bi ñu agsee ci buntu kër bi, sëñ Modou daal sumi dàll yi, nee na ma for ko bokk, ñu ñëw ba ci kees ñu toog, sëñ Modou woo bëkk néeg bi ne ko su sëñ bi yëngoo rek na yëg ne maa ngi fi. Nee na ñu toog fa diir, bëkk néeg ba daw ñëw ne sëñ Modou ñëwul wuy sëñ bi. Nee na sëñ Modou jóg bàyyi ma fa, dem nekk fa lu yàgg, bëkk néeg ba dawaat ñëw ne ma ñëwul wuy sëñ Modou. Nee na bi ma ñëwee damaa fekk sëñ Modou boof ci wetu sëriñ boof. Nee na ma ñëw, sëñ Modou teg loxoom ci sama bopp ne sëriñ bi kii Ibra Ngoone la tudd, maa ngi moom a ànd ci fara yi la. Nee na sëñ bi ñaanal ma, ma dellu toog fa ma toogoon di xaar sëñ Modou. Nee na sëñ Modou nekk fa diir ñëw romb ma. Nee na bi mu ñëwee ba ci buntu kër bi ma teg daal yi solu ko, ma topp ko ba ci pénc mi. Nee na mu taxaw ni ma Ibra Ngoone, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma jëmm ji ci biir kër gi de muy sëñ Touba, ku ko xam da nga ko ragal. Moo ana Yàlla mam ragal moom sëñ Touba nag ku ko xam. Mu ne ko Yàlla kii ci biir kër gi muy sëñ Touba, ku ko xam da nga ko ragal. Moo Yàlla mam ragal moom nag sëñ Touba, ku ko xam nooy def. Sëñ bi teg na, sëñ Modou Moussa teg na sëriñ bi fi mu ko war a teg, waaye xam na ne Yàlla Yàlla. Nee na kon nag jaamu Yàlla moom mi ngi na koy digal bu nu ci kenn man. Nee na bu loola jàllee nag liggéey bi moom lépp a ngi ci, ndax sëñ Cheikh tënk na ci lépp luy dund nit mi ngi ci biir liggéey bi, socialement, économiquement, lépp rek sëñ Cheikh tënk na ko ci biir liggéey bi. Kon suñu sàmmonteeg liggéey bi te xam ko te dund ko, nee na du ñu soxla woo wuti feneen leneen, ndax lépp day am ci liggéey bi. Nee na kon nag nañu góorgóorlu te xam ne naa li sëriñ Cheikh moom loolu rek lay xool, lu sëriñ Cheikh bëggoon, lu sëriñ Cheikh bëggoon. Nee na loolu moom fu mu ko xamee lu mu ca man dana ko def, te it fas yéen la ko fas yéene àndal. Nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla suñ borom dolli noo taxaw, suñ borom dolli noo dimbali, suñ borom dolli noo aar, suñ borom dolli noo suturaal. Nee na suñ borom Yàlla noonu suñ borom musal, ndax nee na mucc kat moom la ñëpp bëgg. Mucc sëñ bi nee na moom la ñëpp bëgg. Nee na kon Yàlla na ko Yàlla defal. Nee na lii nu li nga xam ne mooy tax liy tax suñu ko amee liggéey bii mel na ko sëriñ Cheikh bëggee woon, loolee Yàlla na ko suñu borom teg ci suñuy loxo. Nee na te su bu ko tegee suñuy loxo, Yàlla na suñu borom xiir ci liggéey bi Ba duñu gis lu liggéey bi, ba lu liggéey bi laaj ñu def ko. Sëñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Jëwriñ yi ngeen àndal jamono june suñ ko gisee ñi ngi koy wax Pastef bu ngeen am ci liggéey bi ak xeer bu ngeen ci am ak njàmbaar bu ngeen ci am. Waaye nee na loolu nag dara ump ko ci. Nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom dool noo taxawu, dool noo dimbali ba kenn ku nekk la mu gën a bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal te loolu doon la gën ci moom. Nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu fekkee jotaay bi tey. Di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ñu fekkee waat ko ay déwén yu bëree bëri. Te sëriñ bi yàgg sunu kanam, ñu yàgg koo liggéeyal barke borom Touba. Ñoo ngi santaat bu baax mbokk yi jullit yi nga xam ne ñoo ànd ñun ñëpp, mbokk taalibe yëpp, di ñëw di wuyu si wuyu Sëriñ Touba gi. Ñaan Yàlla ñu dajeeg ngërëmam. Ànd gi ñu ànd ak Dakar nag day ndigalu sëriñ bi, ñu war a ànd doon benn, wane bennoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg suñu diggante. Yàlla dogal na loolu feeñ na tey jii. Ànd gi tamit ànd gu rafet la goo xam ne mag ñi dañ ko daan ànd. Mu yàgg lool ñuy tuut tànk di ànd ak mag ñi, dem ba tey jii ñu nekk mag ñi, ñu war a feddali loolu, ñaan Yàlla pousse bi bañ a réer ci ñun. Noonee la ñu àndee. Ànd gi nag rafet na lool, mu am coordination bu wér boo xam ne réunion yi jiitu dañ doon waxtaanante ba agsi tey ñu ànd ko ànd bu wóor a wóor. Oto yi bëri na, mbooloo mi bëri nañ, ba pare am nañ discipline, te loolu rek la ñu xam ci mbooloo mi te mooy wilaya. Yaakaar naa loolu moom rafet na lool. Ànd gi tamit feeñ na ba ci kanamu sëriñ bi, ndax jël nañu suñuy kàddu boole muy genn kàddu, jël suñuy addiye boole muy genn addiye, ñu jébbal sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla ànd googu Yàlla bu ci dara am. Kon xam naa noonu rek la ñu àndee.
En tant que organisation ak mbooloo ni mu jafee, dajale leen ba indi leen coono bi nu ngeen ko doon dundee, ndax amul benn jafe-jafe ci yoon?
Waaw, jafe-jafe yi moom jafe-jafe bànneex la, ndax man mii di wax rek lu ma ci sonn rek dama cee bégaale. Te loolu firnde gi mooy ci suba rek biñ nee convoi am na, nga xam ne loolu moom bokkul lu ñuy daje, ndax nit ñi miis nañu loolu. Waaye boo xëyee suba ñu wax ne waa Dakar a ngi départ, ñu ñëw Thiès, lu nit ñi sonnoon bi gendarme yi ñëwee ba ñu def convoi yi rek coono googu dañ na. Muy ànd gu rafet, ñu agsi àndandoo tàmbalee ko Thiès ñëw ba Njaareem, ni ko Maamun waxee rek, ñoo ànd ñëw Thiès, amul jafe-jafe, yëguñu benn coono, ñëw fekk Baye Tedd te nañ ko daan fekkee ci kanamu mag ñi, mu dalal ñu, teral ñu teraanga gu mat sëkk ak njaboot gi yëpp. Ñu ñaan Yàlla tamit ci jotaay bii sunu borom wéral ko, sunu borom taxawal ko ba bu déwénee incha allahu taala ñu fekk ko mu taxaw teertu ñu nam ñu daan teertoo. Benn jafe-jafe amuñu ko, jafe-jafe gi yëpp mooy ak mbégte ak cant sunu borom. Di ci jiital nag Serigne Mbacké Mouhamed mi nga xam ne lépp mooma, képp kuñ ciy tudd rek moom mee la. Suñuy doom a ngi nii, ñun ñii bi ñuy tàmbali amuñu woon ay njaboot, ñu dem tey ji ba suñu njaboot nekk ci liggéey bi, benn coono amuñu. Ñoo ngi ànd ak suñuy doom yoo xam ne bu doon dañ leen a woo ci leneen, boo leen fa fekkee dañuy nelaw, waaye dañoo tàmbali Thiès ba ak Njaareem, kenn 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 koo xamante ne war na leen coono rek amu ci, ba ñu suñu njabootu bopp yi. Dama daan jàpp ne oto yi dana xat-xat goo xam ne koo ci téye rek bu wàccee tànk yi di dox, waaye mbégte rek lañ ci am, benn coono amu ci lu dul. Waaw, yëg-yëg bi mooy nangul gim ñu nangul sunu liggéey bi nga xam ne moom yëg nañ ne ñun lii ñuy sonn di ko xërteeg sunu njaboot, ndeke moom moo ñu ko gën a bëgg. Won nañu tamit nañu mi ngi ànd ak ñun, kon ñun lu ñu ci sonn doyul, ndax moom mi nga xam ne mooy wut sëriñ bi, moom wax nañu ne ñu lii ngeen nekk maag yéen a ko ànd, te ak benn gi bëgg la am, te ñun tamit benn bëgg la ñu am. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu bokkee ak bëgg, fekk nañ ci moom taalibe gu mat sëkk, waaye fekk nañ ci moom tam ab sang, fekk nañ ci moom tamit président d'honneur boo xam ne moralement won nañu ne ñu fi ngeen nekk foofa la, te ñun dañoo ànd ak i ndaw, ànd ak ay jigéen, te loolu ku leen di dëgëral rek ñun ngay dëgëral, te loolu moom la ñu wax tey. Xam naa ne ku fi jóge tey soo delluwaatee boo daan foyee dem daayira da nga yokku, boo ci amoon 20 yoo joxe desal sa poos 10 dërëm, boo ñëwaatee da nga ko dolli. Nañu sant di ko ñaanal mu yàgg fi. Ñu ngi leen di seereel dana sëñ Abdou mi ñu fekk fii mel na ne Serigne Cheikh lañ fi fekk, dëgëral nañu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.